Waaw.
Cheikh mu may ko iPhone 11.
Waaw.
iPhone 16. Alors ban.
Daa kan la may iPhone 16?
Doon diaspora.
Waaw, mais xam nga man aw ma gël, aw ma iPhone 16 te man maa ngi si Wally. Waaw, di sonni, di ko sonal, di ko dégg ba aw ma iPhone 16. Waaw, mais waroon na maa jëndal iPhone 16 avant muy jëndal booy boobu iPhone 16. Ah yee si dëgg la. Ah ngaan man nga man loolu la man, waaye man nante yama yar yow, man yow Salim, yow man nante yama yar bañkat yi li ko suma waa ji di waxee pimbi busu rël yi. Waaw, busu rël yi ma yar yee, noonu la demee quoi. Man waroon naa am iPhone 16 avant booy boobu noonu di am iPhone 16. Yee ba booy li wax loolu du dëgg ah.
Soo bis la quoi.
Non, booy bi li wax du dëgg. Li mu ne gars yi daa ñëw soirée vogue, gars yi sàcc iPhone am. Loolu du dëgg parce que booy ñun ay nante lañ. Mënoo sol dara ak poosu dara ni mu yaatoo. Booy ñu fay dugal loxo di koli ab kóol muy génn sa poste yëgoo ko. Loolu c'est impossible, mënul ne. Moom daa waroon wax ne damaa bëgg iPhone 16, xaama dem si Wally ñaan ko iPhone 16 quoi, moo gën a yomb.
Kon booy bi dafa soo bis.
Non, dafa soobis Wally, ma loolu laa koy waaye ñun banlieue lañ dëkk, ay nante lañ, ñun dóoree nañ ñu ne. Li njaawee nañ ñu ne. Yee ñun xam nañ kuy wax dëgg kuy fen quoi.
Kon ñi ànd ak Wally ñoo ànd ak booy bi ci boobu, parce que Wally tey li ko booy bi def ko loolu.
Waaye dama bàyyi am yenn gars yoo xam ne ay faux type lañ. Yow man du ma wax seen wax sax, man bu ma laaj ñooñu de, ñooñu du ma wax seen i wax parce que dañoo faux, ay faux type lañ. Waaw, gars ay faux type lañ. Yow man li ma xam naa ko, gars ay faux type lañ. Barki Serigne Bamba, gis naa ñu koy jàppal tànk, naa ko mu yo Wally di jàppal booy bi tànk, naa ko Wally Wally góor diaspora di jàpp tànk. Waaw, gars yi ay moo gars ay faux type lañ. Yow gars yi duñ dërëm.
Wally ci oto bi la koy teg.
Waaye doom bàyyi na ko teg sax, na ko teg sax si maal bi. Yow nga na ko teg sax si maal bi. Ñun Wally suñu Wally la, Wally sama waay la. Waaw, Wally sama waay la quoi. Mais yenn këtt geen yi rek laa mënul si ñoom dara. Yenn bërde yi ñoo ay yenn ñi ay këtt geen lañ quoi. Ñenn ñi ay këtt geen lañ, moo tax amul lu may wax ak ñoom. Bërde yooyu mu ma laaj ci ñooñu quoi, dama laaj ci Wally kese.
Mais loolu actualité la, moo tax xaw ñu waxtaan ci.
Waaw, parce que bëri, parce que ñooñu man gis naa lépp. Yow booy bi mu taxawee si biir bi romb naa ko, jéppi ko moo tax xooluma ko. Waaw, dama ko jéppi man, moo tax xooluma, parce que xam naa la muy wax du dëgg. Boo ñun Salim, ñun banlieue lañ dëkk. Salim man dóoree naa nu ne, li njaawee naa nu ne, tegee naa dil nu ne. Poosu dara yow gis nga ni mu yaatoo, nan la fa nit mën a dugal loxo dafa koli pool, dafa koli benn kóol muy génn te borom yëgu ko. Bu ne woon poos yi wet gi sax ñu ne waa, mais poos yi dara yow xam nga li ma la wax, nan la fa nit mën a dóoree kóol muy génn? Waaw, loolu mënul ne gaan da ne na waroon wax rek, daa waroon wax ne Wally jëndal ko kóol quoi. Yee Wally jëndal na ko le, alhamdulilah, sant Yàlla. Yee mais lu mu dugg si oto Wally mu dugg si ginnaaw ak mu dugg si kanam ak ñu, man loolu intéressé wu ma. Man li ma intéressé mooy Wally su ma ko waree gis naa ko gis, su ma ko waree wax sama soxla naa ko wax.
Mais que jàpp ni Wally tey léegi kubéer la boo xam ne ku bëgg dugg rek dugg.
Waaye loolu ñoom la engagé quoi. Kubéer la, ku bëgg a dugg dugg, yooyu yëpp man du ma si débat quoi. Mais man li ma ñor rek mooy man su ma waree gis Wally naa ko gis, su ma ko waree wax leer naa ko wax. Man soxla may toog si biir kër, soxla may toog fenn. Waaw, man yooyu ñoruma. Waaw, man réel góor laa, yooyu ñoruma. Man Baay Faal laa, si sama xaw dama see judd si ndey si baay, du ma jaamu kenn. Man su ma soxlaa Wally dama koy dem na ko Wally nangam nangam, mu jeex mu jeex. Waaw, parce que man booy ni ñuy def du ma ko def, di la daw, di la jaamu, di la maral ay say poq, say karo yi poqotaan, du ma la ko defal. Man moo tax du ma am xaalis si showbiz, du ma ko defal kenn. Man sama bopp rek laa gëm yee.
Gis nañ yaa ngi liggéey ak Wally ci réseau yi, ci say téléphone, kon c'est tout à fait d'accord, normal ñu wutal la téléphone.
Waaye non, man sax man musuma wax Wally jëndal ma téléphone. War na sëñ Fallou, musuma ko wax waaye barke Serigne Cheikh Fall Baye góor, musuma wax Wally jëndal ma téléphone. Yee sama téléphone bu yàqu woon naa damay dem ne ko Wally sama kóol dafa yàqu. Barke Serigne Cheikh Fall Baye góor.
Ak dina la jëndal.
Dama koy wax, waaw, bu ko jëndul ma xam ne jëndu ko rek, parce que affaire jëndal ma du force de. Yee jëndal ma du force quoi, bu ko jëndul damay xam ne jëndu ko. Yee ma dem lijjanti waat sama kóol ba am. Man ma ba may xale ba tey kenn musuma jëndal kóol. Ma daan suba teel ma mos a jëndal kóol quoi.
La ñëw laal leen seen booy affaire.
Waaw, non, boobi lamiñam la yore, daa woo doon lamiñam.
Booy bi bi yàggee.
Waaw, boobi daa woo doon boobi daa woo doon lamiñam. Yow daa wala ko daa woo doon lamiñam ko jëppi ko soirée boobu moo tax mun wax wala ma wala sam booy vidéo bi sam booy ma ko wan. Barke la ilaha illallah, vidéo man seetaanu ma ko woon, sam booy ñoo ma ko wan. Ñu ne ma xoolal waa ji, yow xoolal waa ji nii sol kabi xaw ma géwél nan waa ji jëndal na ko kóol. Billah wan ma bi ma tooñ, wan ma vidéo bi nii, barke alquranu karim, may leen daa woo doon lamiñam, dafa duñ ko jëndal kóol.
Maa yëg ne booy dugg na ci gouvernement bi.
Man gouvernement xaa ko ba dugal.
Omaro.
Waaw, dama bàyyi nga Omaro daa moom gouvernement ba ko fay dugal yow.
Ah Omaro.
Waaw yow, waaw si Eh Omaro moomul gouvernement yow.
yow.
Waaw, moom waaye sëñ bi Omaro moomul gouvernement ba fay dugal booy bi. Nga am ay gouvernement ba ban gouvernement lay dugg? Booy du ñu réglé.
Mooy communication lañ ko jox.
Waaw, ban commune war mën na ma jox communication, waaye nañu may jàmm. Xam nga c'est que man moo may laaj, da nga may laaj quoi, man mooy loolu quoi, parce que man yéen a naa la man ay këtt geen yi du ma wax ak ñoom, du ma laaj ci këtt geen yi quoi. War na sëñ Bamba bu ma laaj ci ñooñu quoi.
Yee fekk na Wally tey ñàkkul conseil ba tax tey booy yu ci bëri léegi ku jug day ñëw rek accédé ci Wally Seck tey.
Salif daa mel ne déggoo li ma la wax de, man boobu ñëw toog si kanam oto nga toog si biir kër, yàgg naa kaa wax, man maa toog si sama booy sax di leen ko wax. Ma leen booy man soxla ma toog sa biir kër Wally, dugg si kër gi sax soxla ma ko. Waaw, man ay kër ak oto ak yooyu yëpp man soxla ma yooyu woy.
Mais wës na booy seen temps ñëw, Wally way na la fii nag.
Waaw, dama ni la déggoo li ma la wax de. Waaw, Wally sama waay la, déggoo li ma la, dama ni la. Wally sama waay la. Sama gaan la quoi. Wally sama Wally borom baax la, champion la. Wally bu ñu ko bàyyee xelam rek moo gën a baax si àdduna. Mais dafa am yoo xam ne ay këtt geen lañ quoi. Yee dama du ma wax ak ay këtt geen, bu ma laaj ay këtt geen quoi.
Mais nit ñu wax ci Mame Matar Gueye Jamra, xam naa fa la koy tëjee sax. Mia plainte bi ñu ko defoon, Yàlla def na daal dinay libre. Alors tey ban gis-gis nga ci am? Ñu ci bari na tey yenn yi jarul mu di ko def Mia Guissé, ñu ci bari ni Mia Guissé peut-être yaa war a changer li ngay doxale. Yow ban appréciation nga am d'après information yi amoon par rapport?
Waaw, Jamra dañ koy wax mu réglé rek, may bu ma ñu jàmm, ñu bañu am suñu carte d'identité di sànni sànni luñ Jamra de. Jomaay lañ jaa sànni loon ak Ousmane Sonko, sànni luñ Jamra. Am na loo xamante si nii waaye procureur moo ko war a gisal boppam quoi, autosaisir génn daan ne noonu lañ jëli diw, mais pas ay Jamra dem di plainte waate. Amul droit ñëw di plainte kenn, parce que Jamra ñun ak ñoom ñoo yem rek. Citoyen sénégalais la, ñun tamit ñu ay citoyen sénégalais. Li ma waxoon, Mia Guissé artiste la. Mia Guissé bu nekkoon artiste anglophone wala mu nekk artiste francophone, non nga gis lu garaaw. Mais Yàlla nag moo ko dogal mu nekk artiste africain quoi, nekk africain, nekk suñu artiste quoi di way. En plus mu ne Sénégal, sénégalaise, am yenn yoo xam ne mënu ko def. Mais Mia bu nekkoon artiste anglophone, non booy nga gis lu garaaw, barki Serigne Bamba. Mais xam nga rek Yàlla moo xam nattu mu nekk sénégalaise rek.
Na dugg bi d'accord nga ci?
Ne waaye Mia waxu fi loolu, ñu koy na dugg, na gën a dugg. Bu duggul day génn yow, bu duggul day génn, bu génnul mi ngi dugg. Fii ñun muy góor muy jigéen ñëpp a ngi dugal wala ñuy génnee. Bu duggul mi ngi génn, bu génnee mi ngi dugg. Waaw, loolu lañ koy wax. Mais Jamra na la gars yi wax mu yem quoi, parce que moomuñu.
Amady Badiane kii de.
Sëñ bi.
Amady Badiane.
Sëñ bi, Jamra jamonoy Macky Sall la woon, mais du jamonoy Sonko.
Ah mais état bi.
Non, dama ne Jamra jamonoy Macky Sall la woon, mais du jamonoy Sonko. Fii jub jubal jubanti lañ wax. Jamra sax bu dëngee dañ ko war a jubanti. Waaw, Jamra bu dëngee sax moom dañ ko war a jubanti, parce que jub jubal jubanti lañ wax. Parce que gis nga benn Yàlla Yàlla ba fi génn barki Demba Ndiaye ne tànk moo gën Baqara ba Naasi. Yaa ngi gis boo yaa ngi nii di saaga suñu kilifa diine yi, kenn waxul. Góor ñaa ngi nii ne ci live yi, ne ci télé yeeg rajo yi live yi, di rocc ay tuñ ba mu xonq, di ne ci télé yi, ne ci internet bi, di manière def sa ay jigéen, di jigéen jigéenu, di damm seen loxo yi. Xam nga di nga xam mu leer na kii di wax nii góor mooy wax, góor la, mu yor ay manière jigéen, nga gis ko dama yóbbu ko cybercriminalité. Léegi la moo tax yaa gis ne na dugg nga dem di ko yóbbu cybercriminalité, lu waral pour luy problème bi? Waaye gars yi dañu waxante dëgg quoi.
Mais parce que ñoom ñoo fi tudd turam, ñu ci bëri nee nañ comment dirais, Sankara Mbaye moom moo wax ci vidéo bi nan wax ba Matar Gueye dégg.
Voilà, léegi nag Sankara Mbaye moom nga war a wax, na wax ak Sankara Mbaye, mais bu mu wax ak Mia Guissé, parce que waxul Mia Guissé, néewul Mame Matar Jamra, parce que yaakaar naa cybercriminalité ña fa nekk tamit ay borom bopp lañ yor. Doo ñëw ñu taxañ taxañee la dem di la defeere, xalaatuñ ko sax. Bala ñu laa defeere dañuy xool lu tax ñu defeere la ba pare, jar na ko wala jaru ko. Duñ gars yi fa ne duñ nekk di plainte di defeere ci ay nit ci ay waxe kasaw kasaw, parce que ñoom bañ ko xoolee sax xam na ne lii jarutu woon a ñëw fii di débat di wax. Yee maanaam Sankara Mbaye bi ko war a wax, ah maa ngi koy nuyu, moom gannaaw baax la tamit, moom la Mame Matar Gueye Jamra waroon a waxal quoi, mais pas muy wax ak ay kii quoi, ay Mia Guissé quoi. Loolu xam nga mooy loolu quoi. Jamra dañ koy wax mu reculer tuuti, na jëm a plainte góor ñi jigéen jigéen lu xam nga dina ci internet bi di jigéen jigéen lu ak lesbienne ci dëkk bi, mu xam leen xam bu baax lesbienne yi si dëkk bi ak góor jigéen yi xam nañu ko kat seen ndey ñu jël mu nekk leen mu xam nga mu bàyyi leen fii, waxu leen ba pare di plainte ay Mia Guissé. Non, dama ma yow nan nga mën a nekkee góor sëñ bi di rocc ay tuñ di jigéen jigéen lu sëñ bi yow, waaye dama bàyyi yow na wax ci ñooñu quoi.
Xam fu ngeen tëjee mooy doomu Tigre Moustapha Gueye.
Waaw.
Ñu ci bëree bëri làmb bi. Yéen mooy mbëri wes wes yi. Yow ku ne xam na ni mooy banlieue nga. Xam nga làmb bu baax daan ànd ak ki nga xam te ne moom mooy
Mbës Bac Seras.
Bac Seras.
Waaw, ba tey sii sax ñoo nekkoon doo woon. Waaw, ñoo nekkandoo woon open presse prince ba quoi. Waaw, maa ko yóbbu woon ak mafia bi ñoom pimpeek, waaw. Gaa yëpp mafia bu jural yëpp génn ànd ak mbës, waaw, mooy loolu waaw.
Alors tey yaakaar nga tey mu def carrière, nekkul mu nekk mbër moo xam te ni peut-être dañ koy xaaral yoon di ko boole ñoo xam te ni xam nga pour ñàntal ko, tey yaakaar nga tey mën na def carrière quoi?
Booy na ñeme, na ñeme kanam gu toj rek. Booy ay xale lañ, dañoo mën a dóor, lu leer laa koy wax nag. Te booy boo xoolee xam ni kanamu français la yor. Kay wees wees la de, comme ni mu koy waxee noonu. Booy bi wees wees la de. Kooku kanam gi du gis ku de. Ko kanam gi du gis ku de. Barke Sëñ Bamba, kanam gi du gis ku. Booy nañ koo dóor ba kanam gi toj.
Ah.
Waaw.
Mais dañ ko xaar ba xam combat bi lan lay indi.
Ah, en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal moom carrière jàmm ak salaam. Waaw, parce que nag dugg si na si, waaw, mooy loolu quoi. Mais lamb moom ndax lamb moom affaire yooyu moom yàgg na si quoi, affaire xaalal yoon yàgg na si lamb quoi, mu kenn mënu ko fi génnee. Affaire jàppale ak xaalal yoon moom yàgg na si lamb quoi. Mais mooy loolu, dañ koy ñaanal jàmm ak salaam rek, waaw, mooy la que le meilleur gagne quoi.
Kontaan naa.
Ñoo far yow.